Yëglekaay yi li ñu xëyee, Chérif lañ ci àndal, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee ak le premier ministre candidat Amadou Ba, le casse-tête, l'autre casse-tête, jëm kon ci li nga xamante rek mooy seen parti bi ni mu divisé woo ak jafe-jafe yan ci am, rôle bi ci président Macky Sall mën a am ngir rek kon mën leen a jubalee. Ñëw également ci ndigal bu xalif général des Mourides, moom nag audience yi dakkal na ko, moom Serigne Mountakha wax kon way politique yi fii ak élection yi ñoom ñu jublu ci seeni mbir, bàyyi ko mu wéet ak sunu borom. Ñëw ba léegi ci wàllu diffamation, kii di El Hadj Malick Gakou, moom it candidat la, jiite grand parti, am coalition mag Gakou 2024, moom porté na plainte chroniqueur bi di Siré Sy. Moom Siré Sy mi sax ne woon na fi ay jamono candidat la. Le procureur de la République moom ma ngay wër ñi nga xamante ne ñoo seetnal ay document jëm kon ci wér-gu-yaram mu Ousmane Sonko. Document boobu nag médecin bi moo ko joxoon directeur administration pénitentiaire, kooku it jox document ba garde des Sceaux, ministre de la Justice. Am na également alerte sax boo xam def na ko ci perte de connaissance ak ay délires yoo xamante ni kon leader ex Pastef moom la nekkee, moom mii di Ousmane Sonko. Yéen kaay bi ñëw na également ci armée bi ak gone yi ñun ci xiir rêve yi am ak passion yi jëm kon ci sol tenue bi. Fada Freddy moom it seq na waxtaan ak yéen kaay bi ginnaaw bi ñu ko joxee raaye mu nekk kon grade de chevalier de l'ordre des arts et des lettres bu France. Lii moom jëyee la ma nga xewee ca VDN 3 ba ca Guédiawaye, benn nit boo xamante ni danoo fekk mu faatu, am na ay cër yoo xamante ni gis nga ko xaw a tàqali ko.
Ñu dem ci Enquête.
Moom ñu ci immigration Barça wala Barsaq la daal ñëwaat ak li xew ca Gànjool ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Mu mel ni kon mbir mi kenn mënatu ko freiner, am enquête boo xamante sax ba léegi rek ñi ngi koy wéyal ngir déterminer le nombre de morts, ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal gi nga xamante ni soxna sa Gànjool. Ñeneen nag ñi ci mucc moom ñibbi nañ seen kër maye patt bi. Et puis ki ngay di Pierre Mboup, moom nga xamante ni moo jiite réseau national des quais de pêche bu Sénégal, nee na ba mbir mi tàmbaleeg léegi daal lu toll kon ci 1500 di ay convoyeurs jàpp na leen, yoon nag moom moo leen jàpp. Ñëw également ci souhait bi nga xamante ni kii di Serigne Mountakha am na ko, di yéene ji ñu bàyyi ko kon mu wel mission, rawatina kon way politique yi ñu toog.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Ci état de santé Ousmane Sonko ak alerte bi nga xamante ni kon DAP def na ko ci direction administration pénitentiaire, saisir na kii di maître Aïssata Tall Sall di ministre de la Justice. Feebaram nag yokk na, lii moom yéeg na ba ci kaw 40 degré, accompagné kon ay wàccu. Procureur bu ordonné na enquête sur li nga xamante ne rek mooy diffusion boobee document nga xamante ni daanaka wasaaroo na ci biir réew mi. Gànjool, la peur bleue, foofu it ab gaal moo fa daal di suux ba nga xamante ni kon am na ñu ci ñàkk seen bakkan. Yarum ginaar fii ci Sénégal tamit ña ca nekk moom ñi ngi jàq ndax rek dafa am ñuy importer ay cuisses de poulet di poja te tere woon na ko ci Sénégal boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil moom dafa seq waxtaan ak, gis nga ko, Solène Lene, moom nag mooy commissaire priseur. Soxna si moo bëggoon a jaay li nga xamante ni kon mooy objet yi Léopold Sédar Senghor moomoon. Gis nga ko rek ci wàllu émotion daal ak efficience, gis nga ko finalement def nañ le choix ba nga xamante ni kon jox nañ Sénégal mu daal di jëlaat objet yaa ngi nii à la une kon du Soleil. Di fàttali ni kon Soulage bi nga xamante ni mooy ab tableau bu Léopold Sédar Senghor moomoon ci atum 1956 dafa échappé woon Sénégal en 2021 ba finalement kooko jaay sax am na ci ab milliard, muy loo xamante ni gis nga ko ñu ngi koy exposé actuellement ca musée Quai Branly fële nga xamante ni moom mooy ca France. Ba tax na kon yéen kaay bi ñëw na ci Macky Sall tamit, tournée bu mu amal fële ca Bruxelles, def na ci taxaw seetlu ak hôpitaux yu Sénégal yi nga xamante tamit gis nga ko jafe-jafe rek la. Ba tax na gis nga ko ab borom xam-xam mi ngi ci yëkkati ay kàddu.
Libération, Chérif.
Série de drame Libération, gis ngeen ko saa yu xëyee ñëw rek ci li nga xamante ni moom it mi ngi lëmbee réew mi, goney Sénégal yi di ñàkk seen bakkan ci géej gi, mel ni kon ay goney jigéen yoo xamante ni bari nañ seen visage yaa ngi nii. Ñi nag ca Gànjol lan jóge woon, seen gaal moom moo daal di suux, muy embarcation ba ña ca ñàkk seen bakkan bari na trop. Am na yeneen ñaari gaal yoo xamante ne ña ca nekkoon 415 passagers la, ñu ngi leen secourir finalement. Marine bu Maroc moom moo def lu ni mel. Au moins am na ñett ñu ciy ñàkk seen bakkan. Am na gaal gu jóge woon fële ca Kafountine, lu toll kon ci huit yoo xamante ne ca Bassoul, maire Bassoul di Ibrahima Ndong moom it gis nga ko yëkkati na ci ay kàddu. Daanaka gaal gi ba mu defee 6 fan ci géej gi la ñàkk carburant ba kon gis nga ko musiba naar am. Et puis Babou Sène moom mooy consul général bu Sénégal fële ca Dakhla, nee na gaal gi nga xamante ni moom lañ gisoon wute na ak bi waa Kayar toog ay fan a ngi nii gisuñ ko, muy loo xamante ni bari na. Et puis Pierre Mboup encore, réseau national des pêches, plus de 1500 Convoyeur, maanaam ñoo xamante ne ay nappkat lañ, jàpp nañ leen ndax ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo bëggoon yóbbu gone yi ca géej gi.
Xët bu njëkk bu Libération, Tribune plutôt.
4 weer moo dox suñu diggante ak élection présidentielle. Mu mel ni kon am na dogal bu xalif général des mourides jël, ñoom ñëpp la yemale nag ci candidat yi ñu toog ba ñu ñëw fi nga xamante ni kon moom mooy ca Touba. Moom amul temps wu politique, moom moo waxee lu nu mel. Xalif bi sàkku na ci classe politique bi kon rek gis nga ko muy wàllu jàmm ak ñu gën koo dox. Et puis tamit mais que le meilleur candidat pour le Sénégal soit élu, loolu tamit mooy yéene ji nga xamante ne am na ko. Mbiram aviculture, yéen kaay bi mi ngi ciy def taxaw seetlu ak jafe-jafe yi gars yi amee, le gouvernement entre mille feux, muy jafe-jafe yi. Et puis Malick Gakou tamit am na loo xamante wax na ko rek, nee na je ne soutiendrai pas Amadou Ba mais tout candidat de l'opposition bu fekkente ni kon deuxième tour am na, muy serment du deuxième tour. Loolu nag ki nga xamante ni kon mooy président coalition Gakou 2024 boo wax lu ni mel.
Ginaar yi ci Walf.
Filière avicole ba ci wàllu ginaar yi, chair de poule chez les acteurs, jafe-jafe yi nga xamante am na ko, ces risques donc ak importation sur la santé d'abord, parce que ku ne xam na ni yenn saa yi ay jàngoro yoo xamante dañ koy dégg ak grippe aviaire. Loolu taxoon kon ñu daal di arrêté woon importation bi. Sénégal ne am na autosuffisance ci wàllu woowu, mais ñii nag nee nan ñoom ay acteurs lañ, commencé nañ gis ay xaalis yoo xamante ne ñu ngi koy jël di ko dugal ci lu ni mel ngir dugal fi ginaar yi. Menace sur chiffre d'affaires yi nga xam ne annuel 450 milliards ak 50 000 emplois yoo xamante ni kon secteur bi mi ngi koy générer fii ci Sénégal.
Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci inacceptable pour l'administration qui se respecte comme muy document boo xamante ni confidentiel la sur la santé de Ousmane Sonko, dafa fuité daal di senn ba nit ñi di ko weccoo ci réseaux sociaux yeeg ci WhatsApp yi. Courrier bi ñu ngi ko adressé woon patron des prisons au ministre de la justice kon bi nga xamante ni kon c'est authentique. Le procureur moom nee na nañ ci ubbi enquête, ñi seen lu ni mel yoon mën leen a teg loxo. Ca jamono jooju fatwa di ndogal bi nga xamante ni xalif général des mourides jël na ko, kon moom mi ngi sori rek dëddu way politique yi ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi waajal ay élection présidentielle. Désormais kon Sénégal ak tamit ñu daal di abstenir rek ci li wàllu lu ni mel. Et puis tamit benn candidat du ko recevoir ci perspective élection présidentielle yi. Les habitants de la ville sainte aussi ñi nga xamante ni kon accomplir finalement mën nañoo voter biir Touba. Bu ñu demee nag xëy na ba jëmmi jamono ñu mën a toxal li nga xamante ni kon moom mooy bureau de vote yi. Dinañ ñëwaat également ci yeneen ponk yi ci deuxième partie.
Laata loolu, Bés Bi Le Jour.
Alerte du médecin, mel ni rek wér-gu-yaram Ousmane Sonko également nekk ci xëtu yéenekaay bi. Moom nag gis nga ko des fois daal am na ay kàddu yoo xamante ni yenul maanaa yu Ousmane Sonko di yëkkati. Yéenekaay bi nee na des propos délirants et incohérents, ba tax na kon fièvre bi tamit, maanaam tàngoor yaramam yéeg na ba 40 degré. Loolu nag ak kii wàccoog yoo xamante daal ay signes la, symptômes yooyu lañ gis ci Ousmane Sonko. Procureur bi moom topp bi la ni wër, maanaam ki seenal boobee document bi ñu jàpp ni dafa violé mbiram données personnelles. Loolu wax ci communiqué bi, ba tax ne kon journal bi def ci taxaw seetlu également. Touba, le xalif autorise kon le vote ca dëkk ba finalement, parce que mënuñoo toxal bureau de vote yi ci jamono ji nga xamante ni kon moom moo fi nekk.
Ñu dem ci L'As Quotidien.
L'As daal di ñëwaat ci secteur aviculture bi ak gis nga ko dans l'agonie, boo saagunu daal dana am ay jafe-jafe fii ci Sénégal. Sa classe gi nga xamante ni mbir ginaar daf leen yitteel, kon tiitaange mën na leen a yoot.
Ñoo koy togg, yaa koy lekk. Vox Populi.
Ñëw ci Vox Populi, ni nga ko waxee ak le procureur traque ceux qui ont fuité donc li nga xamante ni mooy document médical bu Ousmane Sonko. Mi ngi nii moom Abdou Karim Diop. Et puis tamit le 17 août, kii di Juan Branco moom ñëw na ci ba léegi est passé à quelques, gis nga ko, pas de la mort. Moom loolu la daal di jàpp daal, nee na la xawtu mu daal di ñàkk bakkanam. Moom avocat bi jëm ci wàllu Malick Gakou moom it gis nga ko rek am na loo xamante ni wax na ko daal di serment d'honneur pour le deuxième tour. Khalife général des mourides finalement nee na mën nañoo voter biir Touba ci élection présidentielle yi.
Ñu jàll ci Source A.
Source A moom daal di ñëwaat rek ci publication lettre du boss de l'administration pénitentiaire, maanaam njiit la ak bi mu jax ministre de la justice, ay plainte yoo xamante ne kon annoncé nañ ko jëm ci wàll woowu. Et puis tamit lii yéen kaay bi mi ngi koy wax daal muy Espagne, seen ministre de la défense ñu ngi koy xaar fii ci Sénégal. Xëy na mën nañoo waajal gone yi nga xamante ni daal jëlaat nañ, jëloon nañ gaal gi dem ci îles Canaries ak yu ni mel, ñu deful leen indiwaat leen ci réew mi.
Le Témoin quotidien, Chérif.
Mu jëm ci senn gi document bi senn ci état de santé beeg, est-ce que du loo xamante ni kon gis nga fuite organisée par l'État, ab laaj la bu yéenekaay bi daal di samp. Gravité de la maladie de Sonko, gis nga ko, preuve document officiel bi kon firndeel na ni li ñuy doon jot na mbiram coma kon am na, ndax médecin bi moom moo ko wax.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien moom gis nga ko rek Amadou Ba ci la daal di ñëwaat, candidat boo xamante ne sous pression, ah jafe-jafe am na ko ci nag ci vie chère bi, recrudescence ci émigration clandestine, tension sociopolitique yi nemmeeku ci moins de 5 mois de la présidentielle. Mu mel ni kon moom mii am na lu ko doyee.
Ñu tàbbi ci tàggat yaram.
Ca Arabie Saoudite la daal di ñëwaat ak li nga xamante ni kon mooy Al Hilal ak Al Ahli tey ca 18h la, Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy, ñoom nag duo des Lions la. Ñëw également ci entraîneur bu Sourd-Mouillé yi, moom it am na waxtaan boo xamante ni kon seq na ko ak Lions yi. Gis nga ko rek, boo saagoon sax divorce la mën a laaj, ndax gis nga ko entraîneur fan yi mi ngi fi doon wax ay jafe-jafe yoo xamante ni ay salaire ak yu ni mel te amu ko woon fii ci Sénégal, ba tax na kon mu taxaw ci. Et puis tamit relance Marseille daal dafa mel ni kon dekkiwaat na, ndax tiitoon nañ finalement Elimane ak ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr ak ñan àndal góorgóorlu nañ dem ba gagné.
Stade.
Ñëw ci choix difficile yoo xamante ñi ngi attendre kii di Ousmane, kii di Aliou Cissé le sélectionneur, ci li nga xamante ni kon mooy liste 23 des Lions yi ci CAN bi. Gis nga ko, war na xam entre, gis nga ko, Mendy, Mori ak Seyni ci gardien yi, Pape Gueye, un retour qui risque de tout bouleverser, moom it ñëwaat na, Noah Formose, Ballo Touré ak Ñaxate, ñoom it tamit ci wàllu choix yi yenn kaay bi daal mi ngi ci def. Et puis ñaari Lions yi tey seen duo bi fa la nga xamante ni mooy ci Arabie Saoudite.
Ñu jeexaleeg sunu lamb, Chérif.
Waaw, ñëw ci li nga xamante ni kon mooy forme étincelante, physique, athlétique, technique, les secrets de Modou Lo. Gis nga ko, coach ba Pambay kon gis nga ko ne il gère bien sa carrière, il peut manœuvrer n'importe quelle masse, muy loo xamante ni kon moom mii di Modou Lo moom moo ko wax. War naa bëre nag ak Ama Baldé 5 fan la ci weeru novembre bi ñu dëgg
Incha Allah yàggatul dara. Merci Chérif. Ñu taxaw ci actualité bi gën a.